Cay corona gi le ak nguuru Macky Sall gi le. 24 heures yéene kaa ne 909 cas ci ñaari fanu Yàlla laa la wax. Allahu akbar. Dama ne la flèche ba yéeg na de. Libération yéene kaa ne 529 cas, loolu démb dong la de. Maar day taali ak ñeenti doomu aadama yoo xam ne dañoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Critique yéene kaa ne ñetteelu vague ba day, waaw, bilan ba kenn mës ta gis li laa la wax. Doomu aadama yi dee nag, mbir ma kay jege na musiba mbaaba kuma lool lool lool. Sursaane juróom-ñaari doomu aadama ñoo dee ci ñaari fan laa la wax. 909 cas. Allahu akbar, la ilaha illallah. 16 yoo xam ne ay cas garaaw. Sowetaas Abdoulaye Diouf Sarr ci tribune yéene kaay, waaw, mi ngi xam le ne vaccin pikiir yi day AstraZeneca dana dugg léegi, dootul yàgg. Johnson and Johnson gi moom it noonu. Explication professeur Koumba Kane ya day ak communiqué Institut Pasteur, waaw, indi nañ ay gindi de. Waaye ak variant delta bi lé, ndekete benn dose doyatul de, benn dose dong doyatul. Source aané Macky Sall day ma nga woon kër Momar Sarr. Moom président Macky Sall ci la solo yéene kaay, waaw, nee na 1250 milliards la ñu def ci ndox mi lé ci juróom-ñeenti at yi, taxul ndox mi dox de. Laas ne lancement wu ba ca kër Momar Sarr day, président Macky Sall daal dinay félicité, jaajëfal bu baax a baax ministre de la jeunesse nee na Fatmata Tall, maa la ko wax, ak Pape Malick Ndour njiital Prodac. Président Macky Sall ne madame la ministre Fatoumata Tall, ginnaaw nag ba ma la jaajëfalee ci liggéey bi nga xam ne kon moom nga def, maa ngi lay ñaax nga organiser nag ay mission yu bare bare. Liggéey bi dafa war a am kon suivi. Évidence ne ka ne xaw ma kan, waaye nen ne Fatmata Tall day, waaw, président Macky Sall gërëm na ko, sant na ko, félicité na ko. Waaw, Macky Sall ma nekkoon ca kër Momar Sarr barki Dembo Ndiaye, waaw, termine yéene kaay nee na tibu tànk ginnaaw Macky Sall, Bougane Gueye Dany nga jëm kër Momar Sarr tey ji la ci altine ji. Yéene kaay day média gi ne jiital gëm sa bopp day, waaw, dugal na Mbàkke ci biir poosam comme nam ko defee woon ca Thiès. Maa la ko wax, ndaje Mbàkke ma xumu na. Bougane Gueye Dany ne Macky Sall mi lée tële daal la fi wone, tële président boo xam ne mënoo wutal sax ay ñax corona sa askan wi lée, waaye da ngaa incapable. Waay enquête yéene kaay ne Khalifa Sall nag ginnaaw ba ñuy wax ne day ànd ak Macky Sall mi léegi Idrissa Seck, waaw, Khalifa Sall nee na dee dee illaa yow mi diin, loolee amul. Khalifa Sall ne gis nga muus muus lu geeg mbong mbong lu gi yëpp ginnaaw visible ba mu demee ca Thiès ca la ne goloor yaa ngi dikk. Man nag lay defar meew ca boppam sax dama koo bëggul. Xalifa bu laalee lactose yaram bi day génnee ay picc, da koo allergie. Njiital Taxawu Sénégal di Khalifa Sall day, waaw, daal di ne xamle carrément ne coalition opposition bu rëy mi ngi ñëw ngir daaneel kii di Benno Bokk Yaakaar laa la wax. Càmmiñel Vénusien Awa Ndiaye ak Ndiémé Baar lii la wax. Xanaa wax day leer. 24 heures yéene kaa ne opposition bu Sénégal ba day, waaw, nee nañ Macky Sall saboté na dialogue ba, ndax Macky Sall ci wàllum njuuj njaaj jaay doole rek la fas yéenee continuer laa la wax. Te gis nga nag lu jëm ci wàllum démocratie ak république, suñu tëjee buntu dialogue ya waxtaan, daal dinañuy ubbi nag ay buntu xeex, confrontation rek. Opposition ba day ci Vox Populi, waaw, nee nañ Macky Sall daal dinañ tëj nag buntu waxtaan ya, dialogue ya, léegi nag xeex confrontation la ubbi, dootul yàgg dara, moo dootul di danañu ko joxe. Lañ ca mën a jàpp daal mooy gis nga dialogue jurul dara, dialogue xuus maa ñàpp la. Sur Quotidien projet bi de réforme électorale ba, waaw, opposition ba xotti nañu kon ko ba Front de résistance, CRD, M2D jot na, FDS les Guelwaar ak société civile bi day, waaw, nee nañ Macky Sall lii du ca dal. Opposition beeg non aligné day ca dialogue politique ba, waaw, nee nañ li président Macky Sall ate ni lée d'accorduñ ci tey te d'accorduñ ci ëllëg. Tribune yéene kaa ne opposition bi kay, waaw, nee nañ dañoo fas yéene jéebaane ji Macky Sall ci kër kilifa diine laa la wax. Le Quotidien yéene kaa ne taxawaayu opposition bi bu bees bi kay ci ko bi lée wane nañu ko, dañuy xeex, buñ xeexul dee. Abdourahmane Diouf ci Direct News, waaw, nee na suñuy banqaas yi ci boppam laa lay wax nii ñoo yegg suuf. Nous assistons à un chaos institutionnel parce que tey jii Sénégal daa yor conseil constitutionnel boo xam ne day dafa matul bu incomplet. Te Macky Sall 26 juin 2015 xamoon na ne mandat wu ñaari membre conseil constitutionnel danañu jeex le 26 juin 2021. Macky xamoon na ko, gaañaa nga ca local ya de. Abdoulaye Xuma day ci Direct News, waaw, nee na duñu nangu ay combine bëre ca mairie bu Kaolack boobee, duñu nangu ay sondage di ko lal ci kaw président Macky Sall. Cheikh Mahi Niass day nee na Abdoulaye Xuma patrimoine u Kaolack la. Serigne Cheikh Tidiane Niass fekki na ko. 24 heures yéene kaay ne lu mooy juróom benn woower moo dox suñu diggante élection locale yi day Thiès Nord am na lu ñu fay préparé de ak Habib Niang 370 groupement féminin xeexu kaay la de. Habib Niang ngay mobiliser de cay Thiès. Tribune yéene kaay ne Thiès googee day, waaw, Ablaye Dieye mooy Jibi Diagne moo parent bu bees bi lée wala Mbaye Saint-Ger ndax wàllum social dimbali waa Thiès googee waa corridor bee ko wax Ablaye Dieye de. Le Quotidien yéene kaay ne Abdoulaye Wade day xamal na Ahmed Fall Braya lu leer, mettre na ko en garde de ndax day wax ci turu parti bi te Ahmed Fall Braya dàq na boppam yàgg na. Abdoulaye Wade ne yéen militant wu Ndar PDS dem leen ngeen boot ci ginnaaw ma Yoro Faye te ngeen liggéey. Critique yéene kaay ne Sénégal day mi ngi sàkku ndimbal de, lekk amu fi de. Sénégal bokk na ci 45 réew yi nga xam ne kon dañoo soxla ku leen dimbali ci wàllum lekk jóge ca bitim réew. Waa FAO ko wax, du samay kàddu de. Maître Assane Dioma Ndiaye day ci Vox Populi mooy avocat wu Ecotra, waaw, nee na société yi nekk ci biir réew mi de dañ leen war a jàppale de. Wallaay gis nga Ecotra bis bu ko gars yi ree musiba mbaa ba kumba goo xam ne dana am ci réew mi de mardi tali. Maître Assane Dioma Ndiaye ne Te jamono waxoon naa ko baara taal, sénégalais taxaw ne du ca dal, waaye loolee ba léegi ni lee dafa des. Mais Ecotra moom bis buñ ko tëjee musiba mbaa ba kumba dana am. Alpha Samb, directeur exécutif adjoint, nee na lu tolloog 2 atu yàllaa ngi ni lee mënuñoo fexe ba am ay marché ñu koy xañ ci lu teguwul fenn. Libération yéene kaay ne mbirum wëyu banditisme nga xam ne moom la ñu gis nañ ca cantine ya ak table ca marché Colobane. Waaw, section de recherche day ñoo toj mafia ba laa la wax. Babacar Diop, premier adjoint maire, moo ca doon lëkkaloo ak Idrissa Sall, secrétaire général lu marchand yu Colobane yooyee. Waa ji tam daanu na 3 atu yàllaa ngi nii, commerçant yi versé ku nekk 2 millions, marchand ambulant yi diggante 300 000 350 000. Ndeke la leen gars yi di dara amu ca. Dem naa ca lamb ja, suñu lamb ne ña nga jëm na ci ñaari règlement de compte laa la wax. Balla Gaye 2, Bombardier, Pakala ak Forza. Balla Gaye 2 ne Bombardier bu taxawee xeex ma wàccee ko dóor ko. Bombardier ne Balla Gaye 2 bu ñëwulee ma jëli ko, te dóor mu daanu nag mën na cee am. Laas procureur de la République day génn na ca pataralam nga de. Serigne Bassirou Gueye nee na maa ngi nii te maay procureur u Ndakaaru ba léegi ni le. Waaw kay, yow lañ doon wër kaay. Serigne Bassirou Gueye ak lu mu fi nekk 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 du tax sénégalais fàtte pétrole bi de, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal. Simila Assemblée nationale day ah démb tàng na de lool. Tribune yéene kaay ne coppite bi nga xam ne nag moom lañ doon indi ca code électoral ba day, waaw, ginnaaw xuloo yu tar yoo xam ne nag moo doon am ci diggante député yi ànd ak Macky Sall mi la ak opposition ba, loi ba day mujj nañ koo voté laa la wax, maa la ko wax. Mamadou Kani Bey ah nee na juróomi point yoo xam ne moo gënoon a am importance, gars yi juboo wuñ ca de, déedéet, ci wàllum démocratie bi, maa la ko wax, juboo wuñ ca. Te yooyee ne dañoo safaanoo lool ak li ñuy wax ne nañ leen wut kenn koo xam ne day tëddee njaaxaanaay organiser élection yo. Wàllum parrainage ba L31 ak L32 bi nga xam ne nag mooy écarté Khalifa Sall mi la ak Karim Wade. Le Quotidien yéene kaa ne gis nga waxtaanee ko day ci la ñu juboowul. Waaw, ñaari kaa yi la nee ma Khalifa Sall Karim ñoo dominé woon démb débat ya de. Enquête yéene kaa ne waaye code électoral bu bees bi la, waaw, Karim Wade Khalifa Sall day waaw, dama ne la duñ bokk ci élection yi maar di taali. Waaw, nguur gi day fa ñu nekkoon ca Khalifa Sall Karim Wade mi la, foofu la ñu nekk ba léegi nii laa la wax. Honorable député Marie Sow Ndiaye PDS, waaw, nee na ñun day sant yàlla ñun PDS ba ñu bokkulee nag ca wàllum dialogue boobee. Toussaint Manga ah nee na xeex bi mënta ñàkk day maar di tali, maar di tali. Toussaint Manga ne gis nga Macky Sall na def ci biir boppam boobee ne élection présidentielle 2024, waaw, duñ ca dem te Khalifa Sall Karim Wade mi la bokkuñ ca laa la wax. Njiital UJTL woon ne déggoo leen ma de, dama ne élection présidentielle du am fii 2024 te ñaari candidat yooyee bokkuñ ca di Khalifa Sall Karim Wade. Waaw, parce que ne gis nga yéen yi question yi ah kenn du ko réglé ca Assemblée nationale wala ñu koy réglé ci ay texte ak yooyee de, déedéet. Toussaint Manga ne 2019 erreur la woon, te erreur bu xasee ba am rek am na, erreur la, erreur la. Waaye gis nga 2024, waaw, ñoo leen gën a déterminé wu fuuf, xeex rek, confrontation rek. Sur Quotidien dama ne la waa nguur gi day fa ñu nekkoon yëngu wuñ fa de, mbirum Khalifa Sall ak ay Karim yëngu wuñ fa. Vox Populi ne waaye ministre intérieur Antoine Diome nee na man day sama yoon nekku ca, nekkul ne man maanaan kii day bokk ci ay élection wala liste électorale yi kee moo cay bindu, te loolee nekkul ne arrêté wala décret moo koy tànn laa la wax, loolu sama nga ñu nekku ca. Déthié Fall waaw nee na ko gis nga yow monsieur le ministre intérieur ak sa gouvernement bi lée wane ngeen ne da ngeen a tële taal réew mi, jax-jaxal réew mi, la jël réew mi ba mu ne lëcc. Bàyyi leen seen lu amul njëriñ lii, bàyyi leen di mobiliser ay renseignements généraux ci kaw yu opposant politique di leen topp ngir taxal leen niveau débat bi ci boppam ngeen indi ci suufu gaño ceinture lal ko fa, waaye yéegal leen débat bi. Waay Waré Sarr waaw nee na ko gis nga yow Antoine xàmmeetuma la de, ah waaw, parce que ba nga nekkee magistrat procureur ca Guédiawaye gale liggéey bu rafet nga doon def, waaye léegi ni lée ba nga duggee ci ëttub association de malfaiteurs mar di taal, ëttub magouilleurs yi, ëttu comploteur yi lée, dëgg-dëgg nag sama doom xàmmeetuma la. Waaye bàyyil xel de, ana Aly Ngouille Ndiaye ma nga ne la di bay ñambi, dama ne la ana ministre finance woon Amadou Ba ma nga nee di nelaw, ana ministre de la justice woon Madior Fall ma ngay wut mairie Rufisque, ana maître Oumar Youm. Waré Sarr ne leen yéen lan moo tax ba Abdoulaye Wade mi nga xam ne am na 96 ans ngeen ñànk koog doomam jile nga xam ne Wade na ku ne jàppale ne la ba Macky Sall mi lee Abdoulaye Wade moo ko jàppale laa la wax. Waaye yéen yàbbi leen ñii. Waré Sarr ne Antoine Diome léppay jeex, nguur gi day jeex de, te doom nag yéene naa la bu jeexee boo tëddee nelaw. Critique yéene kaa ne dialogue politique ba day waaw mbele mbele rek wax rek la mujjee ak alal ju bari ji nga xam ne kon ci lañ ko def. Tribune yéene kaa ne gis nga dialogue politique ba day ak commission nationale réforme des institutions CNRI ba waaw lu tolloog 1 milliard 200 millions lañ ca def laa la wax. La ilaha illallah, alalu askan wi te mujjul fenn. Te pourtant gis nga président Macky Sall day waaw waxoon na opposition bi nga xam ne duñu dara, sàggana sàggan naïf opposition bi. Macky Sall waxoon na leen ne leen bi yoon wàllum njuuj njaaj yooyeeg yëpp du fi am. 24 heures yéene kaa ne atu politique bi ci boppam kon ñoo dëgguwul, sincérité amu fa. Madame Soxna Dieng Mbacké PVD, waaw, nee na waaw, lan moo tax kon ñu doon dialogue? Dama ne gis nga suñu politiciens yi lée daa mel ni seen biir yi ci boppam moo leen gënal fop téeméeri yoon seen bopp yi di yëngu. Bu ñu yeggee ca biir nguur ga daal, xool lu leen neex indi teg. Bu ñu nekkee ci opposition bi la ñuy gën a jege de. Muy Abdou Diouf di Abdoulaye Wade, tey jilee Macky Sall, wóolu wunte wuñ seen biir. Te mbir ma xam nga lan lay mujj jura? Jaay doole, dictature. Source aané opposition bi démb day yëngu nañ de, waaye waa nguur ga tamit dañoo fayu. Dëgg la, Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly nee na article 29 ak 30 bi day code électoral bi, waaw, ngir faxas yenn ci ay opposant rek. Loolu nag dictature lay nurool. Abdoulaye Matar Diop, waaw, nee na bu dee nag dañoo bëgg a wote luloo ñoo xam ne caabi da leen a féete ginnaaw wala ay criminel, nañ soppi code pénal bi ak code de procédure pénale. Abdou Mbow ne gis nga opposition bi dañoo malhonnête, parce que lañ doon kaas yëpp nguur gi bàyyi na ci xel. Cheikh Abdou Bara Dolly day ci tribune yéene kaay, waaw, nee na yow Abdoulaye Matar Diop ndekee ndoo nga ak Senghor, añ ak Abdou Diouf, reer ak Abdoulaye Wade, tey nag bëgg ngaa njogonoloo xaw ma añ ak Macky Sall mi lée. Yow nguur yëpp Abdoulaye Matar Diop bëgg nga cee mos. Waaye adada Khalifa Ababacar Sall day ci tribune yéene kaay, waaw, nee na ñun dee duñu mës a ànd ak nguuru Macky Sall gi lé, parce que ànd ak Macky Sall ak nguuram mooy d'accord nañu ci lii mu def booy benn ñaar. Ànd ak Macky Sall ak nguuram mais mooy wor nañu Sénégalais laa la wax. Ñett, te Macky Sall ak nguuram gi lée dañoo lajj. Nit ñaa ngi nii sonn, xale yaa ngi jël géej gi, agression baa ngi mel ni tulleeg male. Waaye ànd ak Macky Sall ak nguuram, man Khalifa dama ne loolu gàcce la. Yéene kaa gi ne Bougane Gueye Dany day, waaw, daal dinay di tànk nag Macky Sall mi lée ca dak bu kër Momar Sarr. Njiital gëm sa bopp ne gis nga nag ak béy yi nga xam ne ñoom lañ indi wan ko Macky Sall noone ca dag ba, waaw, ndekete jur ga dañ leen a luyee de, indi leen Macky Sall. Bougane Gueye Dany ne 400 ci ay jeunes yi ñu ne dañ leen a recruter ca kër Momar Sarr googe, wër nañ leen waaye gisuñ leen fa de. Njiital gëm sa bopp ne ñaari robinet day ñoo am ca ndeex te bañ gëjee xel yàgg na. Kër yi moom na leen robinet rey. Abdou Khader Gaye day ci Direct News, waaw, nee na Alioune Ndoye daa war a dem. Aha, nee na waaw, parce que maire daa war a tëddee njaaxaanaay ndeyu seex, waaye Alioune Ndoye tëddeewul noonu. Enquête yéene kaay ne corona ngi day tous coupable. L'Observateur ne rawatina nguur geeg pataaralam, la muy jëf ak la muy wax bokkul. Réew mi quotidien ne grève bu tataay démb day miti na ci askan wi de. Yéene kaa gi ne Assome Diatta day boo sàgganee mu dal ci kaw boulanger yi de, defarkatu mburu yi ak seen grève bi. Waaw, Serigne Babacar Sy Mansour ak Serigne Mountakha Mbacké day rafetlu nañu taxawaayu Almalikiya TV mi jébal kër kilifa dina yëpp ay xaru tabaski. Dem daa ca lamb ja, Bombardier ne fii ragal amu fi, pare rek ngir xeex. Balla Gaye 2 ne damay jël sama revanche par force. Le Quotidien yéene kaa ne Macky Sall day daloon na avion bu bees bi démb de, waaye da koo gaawal na inauguré ko taf-taf. Ndaw lu gaaw yéeg na ca ba tukki de. Mais Macky Sall de ak lum ci yéeg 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 yéeg, saay bu wàccee fekk fi pétrole bi, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal, boo paree ma ne la alaaji tëjal. Waa Macky Sall mi lee doox ci corona gi. Critique yéene kaay ne lu ëpp 1200 ci ay doomu aadama dee ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. L'Observateur ne mbir mi day fi mu nekk ne doy na waar, alerte rouge. Ah waaw, parce que nag lu ëpp kon 40 ci ay nit ñoo xam ne day ña nga sowee taas, te lal ya nga xam ne ñoo nekk Sowétas kooke rea, waaw, yëpp a occupé laa la wax. Allahu akbar. Lu tolloog 20,008 laa la wax ci Ndakaaru Njaay jël joob gi lée jaar nañ ci corona gi. Sénégal day, waaw, gis nga réew yi nga xam ne ñoo war suñu tund wi lée sous région bi, ah, bokk na ci réew yi nga xam ne ñoo ëppale corona fi mu nekk nii laa la wax. Yéeni kaay groupe Futurs Médias gi ne variant bu bees ba nag daal di dikk xajamal ca rajo maa la ko wax. Le Quotidien yéene kaay ne dama ne la waa kër docteur seen syndicat yi SAMES, waaw, ña ngay yëglu de, ndaxte nee nañu boo sàgganee dootul yàgg dara, ñi nekk diggante dund ak dee, cas grave yi, waaw, dootuñ amati ay lal yuñ tëdd de. Maar di tali, la ilaha illallah. Réew mi Quotidien ak Laas ne moo taxit waa SAMES day seen syndicaliste yi, waaw, ña ngay tere nag fi mu nekk nii ay ndaje politique yéeg, ndaje diine yeeg, loolee ne dak. Tribune yéene kaay ne corona gi nga xam ne kon dafa dellu saat ak doole ni lée, waaw, waaye waa kër docteur kan moo leen fas yéene jox nag ay ngànnaay? Looloo jara laaj. Réew mi Quotidien ne en tout cas juróomi doomu aadama day deewaat nañu. Allahu akbar. Wàllu wér gu yaram googee ba léegi ni lée Direct News nee na directeur hôpital CTO day lànk na de, bañ na de, ne du tontu njabootug dem si yàlla Pierre Ndiaye. Te njabootug Pierre Ndiaye googee rapportu seen mbokk mi day la ñuy laaj waa hôpital bi, dossier médical ba, pour xool nag prise en charge bi, dossier médical bi. Njabootu Pierre Ndiaye gi day juróom-ñaari weer a ngi ni lée ñuy laaj waa CTO seen laaj yooyee, waaye Saliou Daal tontuwul ba léegi ni la de. Ku ne wàllu wér gu yaram day xel yëpp dem ci ndox. Dëgg la, ubbil Sud Quotidien nañu xeex nag ak ñàkkum ndox mi lée ak facture yi.
Judiciaire yi, waaw, am na ci kuréel goo xam ne day jug na fa seenee mobiliser nag askan wi la. 24 heures yéene kaay ne dëgg la, kuréel googee kay ak waa FRAPP, waaw, nee nañ boo sàgganee nag danañ porter plainte kon waa Sen'Eau, ndax damm nañ taay nañ ci Sen'Eau balaa may dee. 2 fan yu ne ñu bëgg a génnee communiqué naan waaw, pour des raisons de ñeng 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 patati patata, dañuy liggéey fii, les robinets yi dana tëj ba lii, te bu facture bi génnee daal di seer. Yow ca jamono joo xam ne nag askan wi ndox mu ñu naan sax amuñu ko. Waaw, tribune yéene kaay nee na mais xanaa xamoon leen ne njëgal dundu gi tamit lépp a seer. Xaru tabaski baa ngi nii lée teree nelaw borom kër ya, delta corona gaa ngi nii lée ne salaamaaleykum. Yow ca jamono joo xam ne nit ñee ngi dee di lambar lambar rek yooyee, ca la Macky Sall nag moom nekk ci kaw jaww ji. Yooy samba di ndaata talax dëggu ndaan daata ko noos inauguré ak roppalaan goo xam ne day 60 ci ay milliards la jar. Yow ci jamono ju tar jile ba mel ni tiiraayu ba mel yaa nga Mauritanie ci Mohamed Ould Ghazouani. Mamadou Lamine Diallo day tekki ci 24 heures, waaw, nee na man li ma jaaxal, tund yi nga xam ne ñoo gën a am teranga ci Sénégal gi la ñoo gën a ndóol, gën a ñàkk, pauvreté goo xam ne maar day tali. Macky Sall nga dem barki dem boo Njaay ci kër Momar Sarr naan ndox moomee mooy dikk ci Ndakaaru ak Thiès, te waa kër Momar Sarr googe ndox na leen rey. Mamadou Lamine Diallo ne demal ca Ngàjjaga, foofee nga xam ne la gaz ba ne, waaw, askan wa ndóol wa ñuy dund ci boppam doy na waar. Demal ca Kédougou gee, mooy région bi gën a ndóol, pauvreté boo xam ne doy na waar. Te xoolal Kédougou ak la fa am ca or. Tribune yéene kaay ne mais xoolal ma jafe-jafe bi nga xam ne moom la liggéeykatu hôpital principal bu Ndakaaru di dund. Waa Dakar Dem Dikk nag ak agent wu Tata yi, dama ne la secteur yaa ngay jax-jaxi di dund jaanama laa la wax. 24 heures yéene kaay ne Dakar Dem Dikk googee, waaw, Omar Bun Khattab Sylla le syndicaliste yi song laa la wax di directeur général ba ci yorin gu bon. Liggéeykatu Dakar Dem Dikk yooyee ci évidence yéene kaay nee na ñoom seen condition yi ñuy dund tar na genn xeetu tar miti goo xam ne maar day taali, te seen directeur général ba ma ngay recruter di jël ay nit ñoo xam ne kon xuusma ñàpp yaa ma neex lii luy ndeem sursaane loolu la gars yi di kaste. Waa Dakar Dem Dikk yooyu song nañ des abar. Sursaane direction générale u impôt domaine day, waaw, daal dinañuy indi ay gindi tontu nañ tamit kii di Bougane Gueye Dany, parce que waa impôt domaine day, waaw, ñin na nga bokk fii ci wàllum liggéey wala la nga bokk fee ci wàllum politique taxul mukk ñuy taxas di féete genn wet. Sur Quotidien Ousmane Sonko mi kalaame woon te 94 milliards ya day, Mamour Diallo tribunal ba lankal na ko encore de, da koo débouté waat de. Ca jamono jooje Direct News nee na Alaaji Malick Gaye day maire Ñanda DG AGETIP, waaw, acee na tamit day ko xam boobee ndax la mu defal kon étudiant yi day ma ngi fa tege. Alaaji Malick Gaye wala As Gaye comme ni ko mbokkam yi di woowe nee na sant na nag El Hadj Ndiaye mi le directeur général des S ak Cheikh Oumar Anne ak Abdoulaye Daouda Diallo te Macky Sall ak Fouta Modji rek Fouta Modji. Le Quotidien yéene kaa ne coppite bi ci code électoral ba bu 92 ba dellu soit de, parce que article L3 ak L4 ba ancien code ba, waaw, mais moo soppee ku nekk L29 ak L30 bi tey. Khalifa Sall kay lam voté woon 92 looloo ko daf tey, waaw. Laas ne opposition bi seen sànni tàccu gaa ngi nii. Évidence yéene kaa ne en tout cas mairie bu Golf bale tey ca Guédiawaye, waaw, mag ña sage yi, waaw, neen na Fatmata Tall lañ wax ne kon mooy nekk seen candidate ñëpp. Termine yéene kaa ne ca diwaanu Kaolack gale Abdoulaye Xuma APR, waaw, jël na fa ay militant Sonko de. Sursaane Libaas Laay Mbuub, waaw, allié Macky Sall la day ñu ko doon atte ngir wàllum escroquerie, njuuj njaaj, waaye atte ba day théâtre de la doon saf, parce que Libaas Laay Mbuub nee na attekat bi policiers yi daal ay 22 heures lañ ñëw sama kër, ma ne leen may leen ma tuuti ma lekk sama ginaar yi nga xam ne togg nañ leen ba pare, waaye policiers yi nangu wuñ maa may ma lekk sama ginaar ya. Mere naa police bi nag, mere naa tam yenn journalistes yi, waaye monsieur le juge wax nga dëgg, bu la neexee nga tëj ma 20 atu yàlla laa la wax, boo ma toppee na ci nii may waxee moom di nga ma tëj ba damm caabi ji. Réew mi quotidien ne waa Bougazelli moom borom faux billets yi, waaw, nee na man lan la ma Sonko gën a mérité. Yéene kaa gi ne waxal ak sa waa nguur ñu teel laa ate, nañu woo justice bi mu gaaw laa ate yow Bougazelli, bu ko defee di nga tontu sa bopp. Libération yéene kaa ne gis nga faux billets yu bari yooyee nga xam ne la gendarmerie jàppoon ca Kër Massar, waaw, sëriñ bi la di Adama Ndiaye day ndeke ay faux billets kay la doon jox ay clientam di leen gëmloo ne ay jinne laa yor, ñooy multiplier ak di soppi kon faux billets yi di ko def euro. Tribunalu Guédiawaye bële la leen doon atte de cay Guédiawaye. Pétrole ba Guédiawaye, faux billet Guédiawaye, dragon Guédiawaye, filao Guédiawaye. Xam naa ni bëri nañ bës de, waaye waa Guédiawaye de ak lu fa bës bi bari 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 bari, ñoom moom waruñoo fàtte pétrole bi déedéet, parce que suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fi teree rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal. Luy Day jot na ginnaaw de. Tribune yéene kaay ne waaye coronavirus bi la day, waaw, fi mu nekk nii nag ñëpp nag war nañoo tiit nag, ñëpp war nañoo tiit, ndax ñi am coronavirus démb day loolee moom mosu fi am 733. Allahu akbar, la ilaha illallah. Waxuma la dara sax, waaye ña nekk ci diggante dund ak dee reya, waaw, lal ya fi mu nekk nii fees na dell, saturé na kay. Doomu jàngoro ji la delta ba ma ngay jaaba jonge kon ak di wëndeelu ci biir réew mi laa la wax. Jikko yi nga xam ni moom la Sénégalais yoroon daal dinay dellu si waat. Box boobu di ne troisième vague bi kay, waaw, xam nga lan moo koy dëgg la? Lu tolloo 733 cas ci benn fan. Allahu akbar. L'Observateur ne gis nga Covid gi la, waaw, fay rek mbaa dee. Artitali ay la la fay xaalis mbaa dee, ndax suñu hôpital yi ci boppam kon fi mu nekk ni lée daal dinay fees dell dell sax bay tuuru kay débordé. Clinique yi nga xam ne kon privé la, la ñuy sàkku daal fi mu nekk nii mooy 2 million gën a gàtt ci malade bu ne ngir ñu jël la en charge. Allahu akbar, la ilaha illallah. Yéeni kaay groupe Futurs Médias gi ne ngelaw li nga xam ne sax moom la kaay garaaw yi di nooyi, oxygène bi, waaw, mais dafa bari, ngelaw la dafa bari. Docteur Babacar Gueye di directeur wi nga xam ne mooy xeex mbas mi la nee na gis nga quantité wu oxygène wi nga xam ne moom la kaa garaaw yi kon di nooyi ci atum lumbu temps normal, waaw, jàpp leen ne la ñuy nooyi ci atum lumbu googee la ñuy jëfandikoo kon ci weeru Yàlla ci biir mbas mi, un mois bi. La ilaha illallah. Sur Quotidien moo tax it Macky Sall day, waaw, jël na ay mesures. Benn takk masque yi ci boppam kon Macky Sall nee na na dooraat ndaje, déplacement yi nañ leen ko limité, nañ leen ko wàññi, baax na. Centre de traitement yi épidémie bi, waaw, Macky Sall nee na nañ leen ko décalaat. Enquête yéene kaay ne xam nga réew mi daal boo bëggee dégg dëgg, diggante ñàqare tiis ak yaakaar la ñuy dund fi mu nekk nii. Même bu dee sax kaay garaaw yi ak ñii dee bariwul, waaw, waaye wàllaate gi fi mu nekk nii bari na de lool. Te la ca gën a doy waar kat, 100 boo jël 50 wala 60 yëpp ay xale lañu, ay jeunes lañ. Yéene kaa gi ne te gis nga ci biir Afrique gi la, waaw, Sénégal de fi mu nekk nii coronavirus moom moo jël pee. La ilaha illallah. Docteur Cheikh Sadbou Soxna, waaw, nee na ñiy pikiru di vacciné wu kay ñoo néew. 100 boo jël ña nga woon ci 6 di 6%. Le Quotidien yéene kaa ne nguur gi kay daa mel ni dañ leen a jëm pikir laa la wax. Ah, defuñu dara di amul benn stratégie boo xam ne indi nañ ko ngir xeex ak mbas mi lee. Booy benn ñaar jëli dogal wàññi ndaje ak yooyee furaas daal di xibe. Guy Marius Sagna ci 24 heures, waaw, nee na gis nga troisième vague bi lee turandoo Macky Sall la. Troisième vague bi Macky la tudd, sant Sall. Guy Marius Sagna ne yow Macky Sall ngay jiite am réew moo xam ne yaa ngi leen di gën a ndóolloo, ndax jëlloo moomul suñu alal yi tubaab ba, amoo ay hôpital yu doy, amoo ay médecin, amoo ay infirmier, amoo masque. Yow Macky ngay jël doomu aadama yi di indee ko yóbbu ngir say ndaje di gën a xumb, ndax la xewoon ca weeru février ak mars, manifestation yooyee daa tourné sa bopp bi, traumatisé la, nga bëgg a fayu di wan nit ñi ne réew mi yow lañ àndal, ngay dajale ay nit te mësuñoo génn ci corona comédie gi la, ci corona politique, ci corona business. Guy Marius Sagna ne gis nga corona gi la théâtre la quoi. Yow 500 cas coronavirus gi Sénégal di yëngatu teew, 60 xale, 60 enfants yoo xam ne amaguñu 5 at dañuy dee bis bu nekk laa la wax, bis bu nekk dañuy dee, maanaam 21,900, 21 900 morts ci xale yi amagul 5 at ci at bu ne ñooy dee, te kenn waxu ca. Mais kenn du ci wax parce que xale yooyee di dee nekkuñu ay doomi ministre, nekkuñu ay doomi député, nekkuñu doomu président de la République, nekkuñu doomu sénégalais yi nga xam ne seen loxo dafa jot seen ginnaaw di ay riche. Évidence yéene kaay ne waaye est-ce que buñ tabaskee ba pare, waaw, est-ce que confinement du amaat? Est-ce que duñ dugalaat nit ñi kon seen biir kër yo? Critique yéene kaay ne tabaski bee coronavirus ba day, waaw, marinade bu saf sab la nar a nekk laa la wax, explosive, ndax nii doomu jàngoro ji demee day ak borom kër yi nga xam ni xar ci boppam moo leen teree nelaw, askan wi tabaski bi leen dal dem ngeen dikk gee ngi mel ni tulleeg màlle. Lii box boobu ne ak 24 heures, Ousmane Sonko day, waaw, daal dina yekk lu mel ni xamee procureur Macky Sall bi la ak justice boo xam ne kumba am nday ak kumba amul nday moo fi am. Njiital Pastef ne waaw, wàllum njuuj njaaj, escroquerie la ñu lal ci justice bi de. Ousmane Sonko ne yéen sénégalais yéen lay waxal, mën nañoo sàcc seeni milliards yi milliards ci ay impôt jaare ko ci ab justice soo xam ne day Macky Sall da leen di ruux, lu mu leen wax la ñuy def. Procureur baa ngi ni la ne du yëkkati benn baaraam laa la wax te ko ci kaw ñi nga xam ni ay escroc lañu te bokk APR. Ousmane Sonko ne ci Réew mi quotidien tey ma wax leen lan la ma doyen des juges Samba Sall waxoon keroog ba ñu jàkkaarloo suñu jàkkaarloo bu mujj ba 3 fan ci weeru mars 2021. Samba Sall dañu ma woon man Ousmane Sonko, gis nga keroog ba ma la dégloo 2019 ni partie civile, waaw, samay kilifa ci boppam dañoo yëkkati woon yat wi teg ko sama kaw ci dossier 94 milliards yëla ak Mamour Diallo. Mamour Diallo moomee ci Source A ak Direct News, waaw, daal dinay tontu de, parce que Mamour Diallo nee na sénégalais yi du ñu fal mukk homme politique boo xam ne kon dañ koo tudd ci wàllum viol. Ousmane Sonko na dem wuyu ji leeral sénégalais lan moo xewoon ca salon de massage ba. Man Mamour Diallo day ba keroog may dee benn tribunal du mën a wane ne dama sàcc 94 milliards. Tribune yéene kaay ne waaye gis nga Adji Sarr day cey bàjjo bi, cey bàjjo bi, bu dee la mu waxal Ousmane Sonko moomee Ci ay seede nekkul dëgg. Section 8 bu loi numéro 1965 60 day du 21 juillet 1965 ci code pénal bi lé, article 356 waaw, nee na képp koo xam ne da ngaa seedeel nit, moo xam tuumaal nit ki wala jéem a seetal nit ki, te la nga wax nekkul dëgg, waaw, yow moom gën a gàtt danañ la tëj ci kaso bi lé 2 atu yàlla, gën a sori 5 atu yàlla, danañ la amaan na 4000 jàpp 60,000. Bu dee nag ki nga tuumaal dañ koo tëj 5 atu yàlla, te yow la nga wax nekkul dëgg, yow yi danañ la tëj 5 atu yàlla. Kon nag Adji Sarr Badio bi, xoolal li ngay tuumaal Sonko bu baax. Sur Quotidien cumul des mandats day diggante yorin gu bon ak yu àndul. Xoolal maître Moussa Bocar Thiam, nekk maire Ourossogui, agent judiciaire de l'État, Racine Talla, directeur général u RTS, maire Wakhinane Nimzatt, Idrissa Seck, président du conseil économique, président conseil départemental bu Thiès, professeur Moussa Baldé, ministre agriculture, président conseil départemental bu Kolda. Non seulement àndul, waaye yorin nga mooy bon, da ngaa am jot ba di fa dem. Évidence yéene kaay ne maire Kaolack ba day Mohamed Ndiaye Rahma, waaw, Aïssatou Baye Niass day song nañ ko ba pare investir Abdoulaye Khouma. Grand place ne Abdoulaye Khouma day jël na sax ay militants PDS, Pastef, mouvement associatif ba waa leew na tam ña nga ca biir. Abdoulaye Khouma ngay massifié de ca jamono jooje. Dakar Times nee na xiif gaa ngi ci biir adduna bi de, xiif gi nit ñi xiif nañ de. Dem naa ca lamb ja. Record yéene kaay ne waaye lan moo tax ba turu Yékini bi di feeñ ci diggante Bombardier ak Balla Gaye? Mbaa du Yékini kon daan bi ko Balla Gaye daane loon 2012, mbir ma da ko miti ba léegi. Balla day ak a mën a bëre, waaye Balla Gaye de ak lu mën a bëre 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 bëre, mook supporteram yéeg, mook waa koñom waa Géejawaay yéeg, mbokk waa Casamance am yéeg, soosa ci ndey soosa ci baayoo, nañ xam ne pétrole bi moom ci liñ, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal. État bi la day ay cuune lañu pire, ay cuune lañu pire. Laas ne dama ne la gis nga nag wàllum corona gi la day, waaw, mi ngi ñuy wan nag boppam du ñu jaay doole, doole ju salte sax, ndaxte ni ki démb lu ci tolloo 6 ci ay doomu aadama ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, la ilaha illallah. Lu tolloo 674 ci ay doomu aadama ñoo am kon jàngoro ja, la ilaha illallah. Sursaane ngir dakal nag njuuma lii nga xam ne kon mooy wàllum corona ga day, waaw, nga xam ne rayagum na lu tolloo 1209 ci ay doomu aadama. Démb rek rey na 6. Comité bi nga xam ne nag moom lañ dénk wàllum mbas moomee, waaw, yañu santaane day bokk na ca dem geeg dikk gi, tukki ci jamonoy tabaski bi lée nañ leen ko wàññi, toog suñuy kër di fa liggéey, télé-réalité, bërëbu liggéey kaay yi ñuy xëy si nañ leen wàññi mar di tali. Waaw, professeur Souleymane Mboup nee na mesures yi nga xam ne maanaam dañ leen a jëloon yëba filee nii, dañ leen a war a renforcer, yokku leen, ndax delta bi lée moo gën a gaaw a wàllaate laa la wax. Enquête yéene kaay ne gis nga dellu siwaat coronavirus gi, mesures yi dellu siwaat na day, tere ya dellu siwaat na. Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, ma ngay sàkku nag maanaam biir oto yi, transport public yi le, masque yi na dellu siwaat. Abdoulaye Diouf Sarr ci la solo yéene kaay, waaw, nee na lu tolloog 500 000 doses fii ak weeru dee wi lé dana dikk ci biir réew mi. Le Quotidien yéene kaay ne doomu jàngoro ju bees ci delta ba day ma ngi wan boppam. Professeur Souleymane Mboup nee na kaa yi bees yi 100 boo ca gis 30 yëpp variant indien bala. Nguur gi nag fi mu nekk nii la mu santaane daal télé-réalité, tabaski leen seen kër. Ox boobu di ne troisième vague ba day, waaw, mbaadu gaay dañ ñoo nar a fataat ci biir kër yi, waaye semi confinement. Professeur Mboup day nee na troisième vague bi day ndaw yi la gën a laal de, jeunesse bi maa la ko wax. L'Observateur ne ñañu téye ci hôpital yi fi mu nekk ni le mbir mi dar na lool ba mel ni tiraay ba mel laa la wax. Lu tolloo 63 ci ay millions ci litre oxygène moom la ñu commandé. Docteur Nia ci Direct News, waaw, nee na am nañu feebar ñoo xam ne 2 millions la ñuy jëndee oxygène laa la wax, ngelaw lii ñuy nooyi. Waaw, critique yéene kaay ne waaye Macky Sall mi lée est-ce que du dencaat waa Ndakaaru Njaay jël Jóob seeni biir kër confinement, maa la ko wax, comme na moo amee ca Rwanda kale ca Kigali. Réew mi quotidien ne troisième riposte bi xeeb naa ko de, man day réew mi man xeeb naa ko man, sedd na lool. Mamadou Lamine Diallo, Abdoul Mbaye, Thierno Alassane Sall ak seen kuréel googe ci tribune yéene kaay, waaw, nee na yow xoolal ma rek waa kër docteur, muy góor ña fay liggéey ak jigéen ña, sacrifier seen bopp, sacrifier seenu njaboot, sacrifier kon seeni jege ñaale, seen sacrifice yooyee ñu defoon yàpp benn waay ñëw yàq ko quoi. Te waa joojee du kenn ku dul ab président de la république boo xam ne totalement irresponsable. Mar di tali, mar di tali. Waaw, dajale ay nit yóbbu leen. Nee na yaay booyoo ma nga bëgg nag waa réew mi ak waa bitim réew ne Macky Sall mi ndekete waa dëkkam bëgg nañ ko de, di wut ko de popularité ba tax tey mu indi fi troisième vague bi. Macky Sall la waa CRD googa ci tribune yéene kaay yemuñ ca, daal dinañuy sàkku nag ci opposition bi yëpp ñu daal di gaaw dajaloo ci nu mu gën a gaawee ngir xeex, waaye tamit arrêté waa ji nga xam ne Macky Sall la tudd, te Macky Sall nag daa mujj nekk ab danger ngir Sénégal laa la wax. Mar di tali. Waaw, Macky Sall léegi danger la. 24 heures yéene kaay ne ànd dooleel Khalifa day.
Sall, waaw, woo nañ opposition bi lée ngir ñu booloo jàkkaarloog lii nga xam ni kon ab dictature la, jaay doole la Macky Sall nekkee ci réew mi. Le Témoin yéene kaa ne waaye xoolal ma ko électoral bi rek, Khalifa Sall, Karim Wade day condamné à mort mar day tali. Te moo ni day bu ñu sukkandikoo ci loi rek, ñoom mën nañoo voté, mën nañoo fal, mën nañoo folli, te mën nañ leen a fal te mën. Ah waaw, yow ci jamono ji nga xam ni kon maître Sidiki Kaba moo fi nekkoon ministre de la Justice, lan la waxoon? Dama ne la Sidiki Kaba moo ni woon Karim Wade n'a perdu aucun de ses droits civils, civiques et de famille, ñàkk ci dara ak yelleef famille. Par conséquent, il est électeur et éligible. Xanaa kon wax day jeex, Karim mën naa voter te mën nañ koo fal ndax ñàkkul benn ak yelleefam laa la wax. Nga ñëw ci Khalifa Babacar Sall mi lée laa la article 27 ba dane sont électeurs les Sénégalais des deux sexes, muy góor ak jigéen, âgés de 18 ans accomplis, jouissant de leurs droits civils et politiques et n'étant dans aucun cas d'incapacité prévue par la loi. Yéeni kaa gi ne teew ca jamono jooje, waaw, Khalifa Babacar Sall day ñàkkul woon benn droit civil am ak politique, parce que boobu juge tribunal grande instance bu Dakar yeeyagul woon yàbbi ca. Critique yéene kaay ne président Macky Sall day, waaw, lam bëgg nag mooy dakal opération tibb tànk ba. Bougane Gueye Dany day yàq na Macky Sall de, yàq na ko de, ndax nam ko diggee woon noonee la ko defee. Macky Sall kon lam doon tabax yëpp, Bougane Gueye Dany daal dina koy rajaxee, nangu titre foncier ba fële ca Fouta. Léegi kay président Macky Sall bëgg a bañ dana defante ci élection présidentielle yi lé ak Bougane Gueye Dany. Waaye laataa ñu caa yegg day échauffement bi, élection locale janvier 2022 la. Direct News ne mobilisation exceptionnelle yi day ak massification yi lé, waaw, gëm sa bopp day léegi nag nekk na rek réalité politique nag, ndaxte moom Bougane Gueye Dany mi lé kenn mënatul wañ ci atu politique bi la te doo ko ca boole ci élection locale yi di ñëw, député ba ci présidentielle ba laa la wax. Xoolal ca Thiès ak ca Mbacké gële, waa gëm sa bopp lañ fa mobiliser ak lañ fa def. Opération bi ñu tuddee bu tànk Macky Sall Sénégal tampi, plan bu doy waar ci wàllu marketing ak politique la. Évidence yéene kaay ne waa kër Moustapha Diop day, waaw, daal dinañuy tontu na kii di Mamour Diallo, parce que Bassirou Diop ah nee na gis nga Mamour Diallo lii muy def nii yëpp bëgg place la rek, positionné wu, tapage politique la. Waaye li Moustapha Diop def ci fii Louga gi la, xale yi nga xam ne ñoom la fi wutal liggéey ci santé be, poste ak LONASE ak Sonacos ak ASC, Moustapha Diop du moroomu Mamour Diallo de. Source aané waaye xoolal ma sàmmkat bi lee tuutee des mu rey beneen moroomu sàmmkatam bi, parce que mbokk pëlam bi day dane ko rek Ousmane Sonko day gagné Macky Sall ci élection présidentielle yii di ñëw. Waa ji bëggoon koo cor jaasi. Eh waay Samba, xam naa ni jaasi yomb na leen de. 24 heures yéene kaa ne waaye Macky Sall mi lee na bàyyi nag mu sedd. Ay Macky Sall na bàyyi mu sedd. Lan mooy ndeyu bu Abdou Diouf ñëwee ci Sénégal gi la ñu jox ko Petit Palais? Abdou daanaka def na fi at. Ablaye Wade bu ñëwee ci Sénégal gi la, këram gi Macky Sall mënoon na koo yeggale te defu ko. Ablaye Wade day loué ab villa fii ci ginnaaw kër Léopold Sédar Senghor. Waaye Macky Sall bàyyil nag mu sedd, histoire day jeex. Ah, le Témoin yéene kaay ne coow li doxoon ci diggante Attijari gi la ak Bokar Samba Dièye, tribunal ba day jox na dëgg paa ba de, débouté na kon banque ba de. Libération yéene kaay ne réseau bi nga xam ne dañuy jaay seen bopp day ci internet bi, waaw, police daanal na leen de, nit ñi xiif. Tribune yéene kaay ne république boo xam ne day dañoo xiif, beneen ba ca des di ca profito diggante avion buy jar kon 60 milliards, mesure corona yi lée ak relance économique cay Macky. Le Témoin yéene kaay ne pourtant day gis nga ci 2020 bii rek, waaw, 16,2 tonnes togg nañ koy Sénégal gi lée te sénégalais gisuñ seen bopp ci or. Maa la ko wax. Dem naa ca làmb ja, Mamadou Ali Ndiaye expert la de en sport de combat ci suñu làmb, waaw, nee na Balla Gaye de 140 kilos lay peese, tarkalla tarkalla tarkalla, te mën naa dóor Bombardier, Bombardier daanu. Su Bombardier ñàkkee sens, dama ne la Balla Gaye du ko dóor mu daanu. Ndaw combat bu nar a tar. Waaye combat boobee dee ak lu mu tar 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 tar, moon Mamadou Ali Ndiaye yoo, Balla Gaye yoo, Aziz Ndiaye yoo, Bombardier yoo, nañ xam ne ci pétrole bi lañ bokk de. Waaw, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.